أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki groupe Académie Tasawuf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar lu bare bari. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci nu ko baaxoo defee ci altine jot, incha allah, ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu wax Masaalikul Jinaan fii jamhi ma farraqahu Daymaan. Ni ñu ko baaxoo fàttale, mooy téere bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci fànnuk tasawuf, di téere boo xam ne loo mar rek ci xam-xamu tasawuf, boo ñëwee danga ci fekk lu la mën a màndal ba day sëkk. Di téere bu mat a jàng, waaye di téere bu mat di yër ak yëraat, ndax saa yoo ko yëree rek di nga ci dolliku dolliku goo xam ne bokkut ak yoon wu njëkk wa nga ko jàngoon. Ñu tolloon ci faslun fi tilaawati wa ma yataallaqu biha, mooy tilaawatul Qur'an. Mu boole woon ko ci bunt yi nga xam ne da leen toftale woon di leen lim, te xamle woon ne manees ab julit mën na ci feccli ay waxtoom ci tuyaaba yu baree baree bari. Ginnaaw bi ñu xamlee ne waxtu lu seer la ci dundu doomu aadama, kon julit bi wërtu am càgganteeg rek yem ci ay farataam, bu farataay jeexee mu faste loxoom, waaye daa war a am xelum ne ak dundam kat Yàlla nga ko tënk ci ay waxtu. Waxtu yooyu nag lu seer la ci moom, ndax mën na cee def loo xam ne mën na cee am teraanga ju du jeex ba faaw ëllëg yomal xiyam. Waaye bu ko sàgganee ba dee ñëw, bu ëllëgee dana bu demee ba yomal xiyam, donte dafa fekk lu baax itam, dana xeeb lu mu fekk, xam ne waxtoom yooyu mu sàggane ndekete mën na cee def loo xam ne du jeex ba mukk. Ginnaaw yaa ngi koy xam nag te jógee goo fi, nee na sa waxtu yooyu nga profité ci di ci def lu baax, di ko feccleeku yiw ba nga xam ne ëllëg yomal xiyam doo rëccu, doo perte. Mu limoon nag yu bari ne mënees na koo fecclee aw yiw, muy naafilay julli wala naafilay koor wala saraxe wala toog rek di xalam sa borom di ko teelu, wala jàng alxuraan mi nga xam ne moom la ñu waxtaane ak jokku mbokk ak yu ni mel. Ñu tolloon nag ci jàng alxuraan, mu waaye ne lum néew néew rek ab julit war naa xëy jàng alxuraan te bañ di ko tongu, mel ne ko joteeg moom dara, nga xam na ngay toog ay fan doo ko jàng, wala ñu laaj kañ nga koy jàng alxuraan nga naan yaakaar naa semaine bi wala fàtte naa ko. Loolu ab julit waru ko def. Wax itam ne amul benn dayo boo xam ne nit dina fa àgg ci ak may ba jàpp ne daa weesu jàng alxuraan. Loolu nee na pexam seytaane la. Képp kuy woote ne toll na ci tolluwaay boo xam ne li mu yor moo ëpp doole seytaane, moo xam aw tur la, moo xam xasida la wala leneen la, nee na loolu daal pexe seytaane la yoo xam ne doo ci gis benn tegtal bu leer. Alxuraan mooy ndey xam-xam yu am njëriñ yëpp, mboolem xam-xam yu am njëriñ yi te amuk leer di dellu ci Yàlla ak yonent bi, mi ngi bal, ñu ngi koy balloo ci alxuraan. Kon xam-xam yu am njëriñ yëpp ci alxuraan lañ jóge. Mu ne itam boo koy jàng na ngay teewlu tey seetantal maanaay te wépp melo woo ci gis Yàlla tàgg ña ko defoon, nga xam ne fa lañ jaar ba raw, nga jéem a melo melokaan woowee di jéem a jëf la ñooñu doon jëf. Waaye wépp melo woo ci gis woo xam ne Yàlla ngay ñaawlu ña ci awoon fañ jaar ba alko, melo woo nga ñaawlu ko te jéem koo sori sa kem kàttan, tey jéem a dégg-dégg lu, ndax nee na Yàlla wàccewu ko kat lu dul ngir ñu jàng ko ak ngir ñu dégg ko. Yooyu daal la waxoon ci bind bi nga xam ne moom lañu weesu woon ak yu ni mel, di soññee ci jàng ko ak di ko jéem a seetantal sa kem kàttan ndem man nga ko. Bu fekkee nag Yàlla dogal na seetantal gi mënoo ko, mooy sa dégg li muy wax jafe na la wala firi ko jafe na la, su boobaa itam ngay jéem a njàng njàng mu wér te am pas-pas. Ñu war a tàmbalee tey nag ci teggin yi kuy jàng alxuraan, teggin yi nga xam ne moom la ko war a jox. Moo tax mu ne aadaabuha, ay tegginam moom jàng alxuraan, hindal fata fa cemsa ad daymaani, kay ko jóg daymaani, te mooy Muhammadul Yada ad daymaani mi nga xam ne moo bind xaatimatu tasawuf, te xaatimatu tasawuf moom la sëriñ bi jël.
Way ko dolli ci yeneen téere lu mel ne Ihya Ulumuddin ak yeneen téere yi ni mu ko waxoon ci borom xam-xam yi. Lépp lu mu gis mu am njariñ ci téere borom xam-xam yi njëkkoon taalif ci tasawuf, mu jël ko boole ko xaatima tasawuf, way ko muy Masaalikul Jinaan. Waaye nee na Muhammadul Yadaali ad-Daymaani mi nga xam ne moo taalif xaatima tasawuf daal, nee na teggini alxuraan, teggini jàng alxuraan bokk na ca li mu bëgg wax, te mooy tatahurul badani, laabaluk yaram wa, wal makaani ak barab ba. Fexe ba bala ngaa jàng alxuraan karim nga set wicc ci sobe, maanaam boo waree jàpp nga dem jàpp, boo waree sangu farata itam nga jiital ko sangu farata ba nga xam ne am nga lab te bañ a ànd ak sobe ci sa yaram, moo xam taxaaratul xadas wala taxaaratul xabas. Waaye itam laabal barab ba, barab bi ngay jàng alxuraan itam nga fexe ba mu nekk barab bu set bu dëppook jàng alxuraan, barab boo xam ne du taq sobe, waxuma la taq sobe sax, waaye wartu jege sax fu sobe nekk, fexe ba muy sori sobe, ndax alxuraan wartu nekk ci barab bu sobe, waru koo jege ngir tedd gum tedd. Moo tax itam nee na li ci jiit daal mooy nga laabal sa yaram, waaye laabal itam barab ba nga xam ne fa nga koy jànge, nga fexe ba mu nekk barab bu set boo xam ne dana mucc ci sobe te dana ko sori. Misluhuma kem seen ñoom ñaar, tadabburul maana, settantal maanaaya, maha zakinatin ànd akuk dal, maha stiyaakin ànd akuk soccu, suri'a yoonu leef na ko. Wa kawnuhu akuk nekkam mustaqbilan mbir muy aji jublu xibla, maa xusu ànd akuk ragal yàlla, mutriqa rasin muy aji yuur boppam bi waxaarin ci ak wegeel, laa xudu waxuma ak toroxlu. Nee na teggini jàng alxuraan bokk na ca ngay jéem a settantal maxnaaya, maanaam ndegam mën nga koo xam, yàlla defal na la ak ubbeeku ba mën ngaa settantal maxnaaya. Kon nag bokk na ca teggini njàng ma li yàlla wax nga di ko jéem a xam, ginnaaw yàlla da ko wàcce ngir ñu xam ko te ngir ñu war koo jëfe, soo ko mënee xam bokk wuroo rek di jàng di wëlbati dem. Kon loolu day mel ne ñàkk teggini la ak suñu borom, ndax ginnaaw yàlla dañu ko wàcce muy ab leetar boo xam ne dañu ko war a jàng jéem koo xam, te yow mën nga koo xam, kon di ko jàng di wéy te jéemoo koo xam day mel ne dese ngaa sàmmonteeg teggini. Moo tax bokk na ci sàmmonteeg teggini di jéem a xam la muy wax, su fekkee ne ak nga ci mën koo xam. Waaye nee na itam ngay ànd akuk dal, toog toogin wu jekk, ànd akuk dal, waaye ne yaa ngi jàng téere bi yàlla bi akuk wegeel, mooy ànd akuk wegeel gu mat sëkk. Boole ko itam boo mënee xeeñal sa gémmiñ ba mu xeeñ lu neex, maanaam nga socc bu fekkee, wala nga wut pâte dentifrice raxas sa gémmiñ ba mu set daal, wala nga te nga bañ a bàyyi sa gémmiñ mu taq wala muy amu xet nga ciy jàng alxuraan yàlla. Bala ngaa jàng alxuraan daal na nga jéem sa gémmiñ gi jéem a xeeñ lu neex, maanaam nga wala boog jéem a set laa bëgg a wax rek, fexe ba socc ba sa bëñ ba sa gémmiñ set wicc, wala nga wut dentifrice ba sa gémmiñ set wicc, nga lax ne ko ba set wicc, doog a ñëw jël alxuraan ji di jàng. Loolu ci ay teggin la bokk, ak teggini jàng alxuraan la bokk. Te nga jublu xibla ci njàng mi moom itam ci teggin la bokk. Nekkul ne boo fa jubluwul njàng ma wérut, waaye nag liy teggini mooy nga jublu xibla, jublu xibla comme mel na koy julli, te jéem a ànd ak toroxlu ak ragal yàlla, maanaam jéem a ànd ak ragal yàlla, sëggal sa bopp ci li ngay jàng. Jubluwu ci sax ngay toroxlu toroxlu ba mel na koy ngistal, waaye nga xool ci sa kanam rek. Bu ko defee kaamil bi nga xam ne moom ngay jàng nga ne ci jàkk xool ci, bañ am feneen soxla, ànd ak teewlu lay tax teewlu gën a mat. Waaye su fekkee ne wet gu nekk nga xool fa, mën naa yàq li ngay teewlu. Moo tax mu ne na nga jublu xibla, ànd ak ragal yàlla, sëggal sa bopp ci li ngay jàng, bañ di xool ci wet gu nekk. Daane is ngir yundabu def na sopp at tafxiimu dijjal ga, ay li ma ci namm an yaqra mooy mu jàng ala xiraati rijaal ci njàngum góor ñi jëxëran ci béral. Maanaam bu ñuy jàng, booy jàng itam nee na nga jàng ko njàng mu am fayda te am ful la, njàng mu dëgër moo xam na nga koy jàng baat yi wér, indi maxaarijul xuruf bi, jàng ko njàng mu dëgër daal, njàng mu góore. At tafxim xam ngeen ko ci at tajwid, ahkaam at tajwid. At tafxim mooy feesal sa kaddu ba nga xam ne njàng mi day xaw a dëgg, day xaw a dijji. Ñu ngi koy defee ci araf yi nga xam ne mooy lu mel ne xaa ak saat ak daat ak xayin ak xaaf yu mel ne comme nga bëgg a wax saadiqiina wala nga bëgg a wax xaalidiina wala baat yu mel noonu. Nga jàng-jàng mu dëgër daal. At tafxim daal mooy safaanoob li ñuy wax at tarqiq. At tarqiq mooy woyofal sa kàddu ci yenn araf yi lu mel ne at taa wala ayn, at taibuuna wala aabiduuna, saar yu mel noonu.
Waaye daa jubloo wax rek booy jàng njàng moom fayda mu dëgër, moo xam ne du nekk njàngum wayantu, du nekk njàng moo xam ne tamit day jur am po wala ak neexantal goo xam day ëpp. Moo tax mu ne sopp nañ ngay jàng ngay def at tafxim, te mooy feesal sa baat, njàng-njàngum góor daal. Wala yakun bu mu nekk xaadi'a sawtin di aji toroxal kàddam, mooy toroxlul kàddum ka nisaani ki jigéen, wasi tarannumin ak boroomu ranantu, te mooy kuy way rek, bi lax nen ci ak yàq faxisaa xiyaasal. Nee na bul wàcc sa kàddu ba mu ëpp, wala nga koy sewal ba mu ëpp, mel na kuy mel na kàddu jigéen, wala nga mel na kuy way. Tarannum mooy koo xam day wax kàddu gu sikréew gu neex, goo xam day mel na kuy daaj di way. Nee na bu ko jàng noonu, da nga koy jàng-jàng mu am fayda, mu am fulla te dëgër te wér, maxaarijul xuruuf baa di wér. Waaye nag nee na suufeel sa kàddu lool wala sewal sa kàddu lool ba mel ne jigéen juy wax wala jigéen juy way, wala nga mel ne kuy wayantu ku koy daaj di ko neexal. Nee na yooyu ànd ak di yàq baat yi, ndax di nga xëcc loo war a xëcc wala nga gàttal loo war a gàttal. Nee na yooyu moom na nga ko moytu, bokkut ci teggi ni jàng alquran. Wa an yurida ak ba muy nammu wajhasil jalaali jëmmi borom màgg gi bihi ci njàng ma, bilaa riyan ci lu dul ngisal, wa naylil maali ak amuk alal. Nee na njàng ma itam nga jublu ci Yàlla rek, nga jublu jàng alquranul karim ngir Yàlla képp, bañ cee boole dara, bañ cee jublu ngisal nit ñi ne dangaa mën a jàng wala dangaa mokkal alquran wala dangaa fonk alquran, yooyu yëpp bu mu la tax di jàng. Wala boog sa waay kat moom di bis bu set mu jàng alquran, wala moom ne ku fonk téere bi la, foog gis maa téere bi ci loo xam, yooyu yëpp xeeti ngisal la yoo xam ne soo ci jubloo loolu bu ko nit ñi waxee rek la nga ca bëggoon am ko ca doo ci am tuyaaba. Waaye da ngay fexe ba jublu ci Yàlla kese, nga xam ne jàng ko ci mbooloo kanam mbooloo mépp ak jàng ko si biir néeg rek nga yemale. Moo tax mu ne bu jublu ngisal, bu jublu itam nit ñi di la jox alal, maanaam jàng gi nga koy jàng nit ñi xam ne yow mii kat jàng ab jàngkat Alxuraan nga wala ko man Alxuraan nga, ba tax nit ñi di la jox seen alal, wala boog loolu di la bijji, di leen bijji jëmee ci yow ngir ñuy lay di seen aajo gi demee noonu. Loolu lépp bu mu la ci tax a jóg, la ci tax a jóg daal la nekk Yàlla rek. Moo tax mu ne nanga ci namm Yàlla te bañ cee jublu ngistal ak xeetu ngistal gu maa doon ak façon boo koy defee, bañ cee jublu itam nit ñi di leen jox, di leen yët seen alal ak seen njariñ, loolu itam Yàlla taxatut. Su la ci fekkee nag wàññiwul dara, bu la ci fekkee te Yàlla tax rek wàññiwul dara, ndax jàngale Alxuraan di fayu bokkut ak loolu muy wax, jàngale Alxuraan di fayu dagan na. Wa an yakuna ak ba muy nekk saata addubin di boroomuk tegginu maa quraani rabbihi ànd ak alquraani boroomam ji, kama qad waqaa ni ko mu tabbee, mustahdiran mbir muy aji teewlu fi sihni ca xel ma ne annahu naka moom kat xadara teew na munaajiyal mawla di aji deewaan deyaaleeg Yàlla kilifa ga, wayatlu tamit jàng maa la nga xam ne satar bind nañ ko. Nee na buy jàng itam bokk na ca teggin ya mooy mu ami teggin ci alquranul karim, maanaam mu wóor ko ne téere bii mu téye ci ñaar loxoom mi ngi bàyyi ko ci Yàlla suñu borom ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu defee xelam dem ci ki mu bàyyi ko ak fi mu jaar ak ci ki nga xam ne moom la wàcc, mu wóor ko ne ko mi ngi téye loo xam ne ci jëmmi suñu borom ji la bokk, loo xam te mooy kiimtaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi fi des ba faaw, nga xam ne laa yaatihil baatil min bayni yadayhi wala min xalfihi. Bu ko defee mu teewlu xelam ci loolu màggaayu Alxuraan ji, te bay jàpp ci xelam rek ne ay kayit la yor wala ab jikko la yor, waaye mu jàpp ne waxi suñu borom la téye ci loxoom. Bu ko defee yar ba mu war a amee ci téye ab kaamil mu ànd ak moom. Xam nga ne am na ñoo xam tey buñ leen bindal ab lettre boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci diw rek, lettre ba waxuma sax ab sëriñ waaye ab nitu àdduna rek, lettre ba danañ ko fonk fonkel koo xam ne ngelaw du ko laal, danañ ko fonk fonkel koo xam ne du kéemaan lay doon. Waaye rawat na kon boo téyee li nga xam ne mooy kaamil Alxuraan nga war ci am yëg-yëg bu ëpp boobu. Am na ñoo xam ne nag càggante gu mag la ñuy am ci, da ngay fekk ñu teg kaamil foo xam ne waree su ko faa teg ci suuf, wala ñu yëkkati dara leen teg ko ci, wala ñu jaxase ko teg ko ci seen kaw lal foo xam ne fa la ñuy toog, wala toog bi ñu toog ba jug, bank bi nga xam ne dañ cee toog ba jug ñu yëkkati kaamil ba teg ko ci, yoo xam daal dëppawut ak worma ji Yàlla ci moom dëgg dëgg dëgg. Moo tax mooy na ngay teewlu sam xel tey xam ne yaa ngi di Yàlla ak sa borom di ko jàng niñ ko bindee. Wala yàkku na nekk xaare an di aji jàng kaman ni ki nga xam ne yaraaxu dana ko gis, kaman ba mel ne nga xam ne yaraaxu dana ko gis, subhaanahu tudd naa sellam nga, laysal naa de duñu ñeel siwaaxu lu dul moom. Li anna man ngir na ka nga xam ne lam yaraaxu gisu ko bil ayni ca bët ba, fa innahu nag moom Yàlla yansuru dana xool kulla xayn bépp jëmm. Nee na booy jàng Alxuraan daal téye kaamil Alxuraan bi na ngay jàng mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom, yaa ngi jàng wax Yàlla ji mel ne koo xam ne nga teew Teew ci sa kanam borom di jàng Alxuraan, na nga ca war a amee wegel akuk yëg-yëg akuk toroxlu akuk ragal, lépp war naa daje ci yow. Ndax nee na bu fekkee ne jàkkaarloo moom itam ci sa bët yi, Yàlla moom mi ngi jàkkaarloo yow, Yàlla mi ngi jàkkaarloo yow. Moo tax sooy jàng da nga war a mel ne koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo moom, comme ni nga ko ni nga defoon temps bi ba ci lan mooy al ihsaan rek, loolu la jubloo wax, mooy nga amuk teewlu, jàpp ne yaa ngi taxaw ci sa kanam borom di ko jàng, comme ni nga xam ne booy julli yaa nga war a jàpp ne yaa ngi sa kanam borom di julli. Boo ko gis itam moom la, moom mi ngi lay gis. An ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak. Walaysa tukrahu, déeful sib la das sixaati fa ni ñuy dëgërloo seeni wax, xiraatun am njàng fii ay ma aw xaati, wala xiraatun jàng Alxuraan fii ay ma aw xaati bu mu ci waxtu yi. Nee na borom xam-xam yi nga xam daal ci ñoom lañuy sukkandiku ci seeni wax ngir seeni wax a gën a dëgër ci mboolem wax yi, nee na ñoom Alxuraan amul wenn waxtu woo xam ne sib nañ ko ci jàng. Waxtu bu maa doon waxtu yi nga xam ne dañ cee siba naafila, sibuñ caa jàng Alxuraanu karim. Alxuraan amul waxtu, guddi wala bëccëg, waxtu woo ko mën a jàng rek te Yàlla rek tax, aw yiw dong la. Amal la si daal ka nga xam ne mën a tere na min ba'di asrin ci ginnaaw takkusaan min ha ci jàng Alxuraan, fa inna nahyahu naka terem ga lan yusmaha def ko dégg. Ndax kat xalla lahoo layale na ko bi annaha ci naka moom njàng ginnaaw takkusaan, wala boog bi annaha ci naka moom ginnaaw takkusaan rek dirasa ahlil yahudi, njàngum waaye ñoñ yahudi yi la. Fan bisan sànnil ca àll ba xiyaasahu xiyaasam boobe. Nee na ñi nga xam ne dañuy wax ne Alxuraan waree su ko jàng ginnaaw takkusaan, nee na seen wax jooju bu ko dégg, bu ko déglu, jëlal nga sànni ci àll ba te bu ko topp, ndax Alxuraan amul waxtu wu ñuy tere ku ko jàng. Wax mënees na koo jàng ci waxtu yëpp, ndem Yàlla rek tax mënees na koo jàng ci waxtu yëpp. Nee na ñi nga xam ne ñu ko tere ginnaaw takkusaan dañoo wax ne yahudi yi ci waxtu woo la ñuy def seenu jaamu, kon dëppoo ko yahudi yi ci waxtu woo koy def moo tax ñu tere loolu. Waaye nee loolu du am solo, ndax waxtu yi yahudi yi moomuñ ko, nasaraan yi moomuñ ko, waxtu yëpp Yàllaa ko moom. Bu fekkee ne jaamu Yàlla gi da nga ne su dëppoog yahudi yi du ma ko def, wala su dëppoog nasaraan yi wenn waxtu du ma ko def, kon da nga bari yoo bàyyi. Moo tax nee na lay woowu daal du lay wu dëgër, jëlal nga sànni ci àll ba tey jàng Alxuraan ci waxtu wum la soobee. Afdaluha mooy ne nag ne terewuñ ko wenn waxtu, waaye am na ci waxtu yoo xam ne ci la gëne, mooy am na waxtu yoo xam ne mooy waxtu yi nga xam ne jàng ci Alxuraan ci la gëne. Afdaluha ngën ji seen mooy afdaluha ngën ji waxtu, wala boog ngën ji waxtu ci jàng Alxuraan. Maa mooy waxtu ba nga xam ne, wala boog maa mooy la nga xam ne fii salaatil layli nekk na ci julli guddi, maa mooy njàng ma nga xam ne fii salaatil layli nekk na julli guddi, wa jaw fii ak biir guddi ga al axiri ga ji mujj. Faqbal nangul xawli samay wax. Wa hakaza naka nii baynal xisaa diggante gee wala maxrib ak timis, wa baxda sufin ak ginnaaw jullik suba bi nusuusi nux bi ci yaxi tànneef ya, wa yawmal isnayni ak bisub altine, wa yawma arafa ak bisu arafa, wa jumhatin ak bisu ajjuma, summal xamis topp bisub alxamis faxari fa xamal. Nee na jàng Alxuraan amul waxtu, amul bis, waxtu bu la neex sañ nga ko def, bis bu la neex sañ nga ko def. Waaye nag nee na waxtu yi ci gën nga xam ne moom bokk na ci yi ci gën, yi ci ëpp ngëneel, nee na ba ci jiitu mooy julli guddi, mooy ngay naafila guddi di jàng Alxuraan. Alxuraan jooju ñuy jàng ci biir naafila ya bokk na ci waxtu njàng mi gën ci njàngum Alxuraan. Waxtu yi gën ci njàngum Alxuraan mooy ci julli guddi di ci jàng Alxuraan. Naka noonu itam jàng Alxuraan ci biir guddi, même boo julli toog sab néeg yor sab kaamil wala ci biir jàkka wala fu maa doon ci guddi gi ngay jàng Alxuraan, xam ngay tahajjud, nekkul ne julli rek mooy tahajjud, waaye loo mën a nekk ci biir jaamu Yàlla ci guddi gi rek tahajjud la. Kon jàng Alxuraan ci biir julli daal di naafila guddi di jàng Alxuraan moo ci gën. Soo ko defee itam biir guddi ga nga bàyyi ba ñëpp nelaw nga jug toog yor sab kaamil di jàng Alxuraan, nee loo itam ci waxtu yi gën la bokk. Naka noonu itam diggante timis ak gee ci waxtu yi gën la bokk. Naka noonu itam diggante ginnaaw julli suba boo jullee suba ba noppi. Naka noonu itam bisub altine wala bisub alxamis wala bisub ajjuma, yooyu yëpp ci bis yi gën ci la bokk. Naka noonu ca bisub xarafa itam jàng ko ci lu bari ngëneel la. Bis yooyu mu wax ak waxtu yooyu mu wax ay waxtu la yoo xam ne def ko ca da bari ngëneel, bari tuyaaba. Waaye Alxuraan ci waxtu yëpp lañ koy jàng, ci bis yëpp lañ koy jàng. Day jubloo lim rek yi nga xam ne mooy waxtu yo gën. Wa faddalu gënal nañ xiraatan am njàng bi nasarin ci xool fii mushafin ci ab kaamil xalaa si waaxu ci lu dul moom fansur kon xoolal ci njàng ma. Nee na booy jàng daal li nga xam ne moom lañ gënal mooy nga yor ab kaamil di jàng te bañ koo tari, même boo ko mokkalee nga yor kaamil, ndax xool gi rek am na boroom xam-xam yi wax ne ubbi ab kaamil xool ko rek ak jaamu Yàlla. Kon nga yor kaamil bi di xool Say bët di ko xool, bët yi di ci am tuyaaba, nga boole ko di ko jàng, saw làmmiñ di ko dégg, moo gën nga di ko jàng rek ci lu dul nga koy xool. Fa kulluma lépp loo xam ne, wala boog fa kulluma lépp loo xam ne xarata jàng nga ko fii mushafin ci ab kaamil, li wajhi rabbika ngir jëmmi sa borom, ak yow soo mbokk, xafafta woyefal nga ala an walidayka ci sa ñaari waajur fii umuril xabri ci mbiri bàmmeel, bi isni sil jalaale ci ndigalul borom màgg gi, duna nokkuri ci dul wedd. Ne saa yoo xamante jël nga ab kaamil Alxuraan jàng ci Alxuraan, jàng nga jàng ci kaamil ba xool ko, Yàlla dana ci woyofalal mbugal ci sa ñaari waajur ci bàmmeel. Mooy saa yoo jàngee ci ab kaamil rek woyofalal nga sa ñaari waajur mbugalum bàmmeel wala boog fitnay bàmmeel. Donc moo tax mu tudde ko umurul xabri, mooy lañ fa mën a nekk daal lu mu mën a doon dana yokk, bu dee lu baax la dana yokk, bu dee lu mett la dana wàññeeku. Moo tax mu tudde ko umurul xabr. Wa man xaraa ku jàng li qur'aan ñel alquran bin nasara ci ab xool, mataxoo dana ko xéewale Rabbul wara borom mbindeef yi bil basara ci ab gis. Nee na jàng alquran da ko xool itam bañ koo tari, Yàlla dana la xéewalal nga am gis bu leer, Yàlla mën na laa musal itam ci xeeti gumba ak yu ni mel. Moo tax mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan di ko xool, Yàlla dana ko xéewalal ab gis. Mu xafifan mbir muy aji woyofal xan waalidayhi wulis ñaari waajuram fil xasaabi ca mbugal ma, walaw yaku naa ni ak donte nekk nañ ñoom ñaari waajur ya fintisaabin cek askano li sirkin ñel ak bokkaale. Nee na kuy jàng Alxuraan di ko xool itam, Yàlla dana la xéewal ab gis, waaye Yàlla dana woyofal itam mbugal ci sa ñaari waajur, donte ñaari waajur yi dañoo yeyoo mbugal, mooy donte dañoo askanoo ci bokkaale Yàlla, du te Yàlla dana leen woyofalal mbugal ma ngir njàng googu nga ko jàng ci Alxuraan te xool ko, Yàlla dana ci jaare woyofalal mbugal ma ci ñoom. Nga xam naa ñu wala mbind maa ngi bëgg a gudd tuuti, xam naa ñu yemale ko foofu rek incha allahu taala ba dellusiwaat ak jàmm incha allahu taala.